Kenn waxul du ñu liggéey, kenn waxul du ñu nekk ci commerce, kenn waxul du ñu nekk ci agriculture, kenn waxul du ñu fi am ay kër. Sénégalais yaa ngi am ay appartement Maroc, ñu ngi am ay appartement Dubaï, ñu ngi am ay kër Guinée-Bissau, ñu ngi am ay kër Gambie, ñu ngi am ay kër France, ñu ngi am ay kër faneen ak faneen. Loolu kenn bañu ko, mais joxu leen privilège wala droit bu dañuy exiger lu leen neex ci écarter waa dëkk ba. Jël, da ngay taxawal sa oto fenn, benn étranger ñëw ni la: "Lu tax nga fi taxawal oto bi?" Nga ne ko: "Lan oto bi lan la fi baare?" "Non, fii du sa taxawukaay." Te yow sax li muy wax dafa am solo. Gis nga programme yu mel noonu la ñu soxla, fexe ba nationaliste yi ñu dooleel leen. Moo tax lu bëri da ngay gis ni Tahirou Sarr vision am dafa méngoo ak projet bi ci ngir tabaxaat Sénégal bu dëgër, parce que mënuñu jël lépp. Ousmane Sonko moom la wax démb: du ñu nangu français yi not ñu seen dëkk, not ñu fii. Occidentaux yi du ñu nangu ñu not ñu seen dëkk, not ñu fii. Mais loolu dafa bokk ci li ñu war a continuer di ko xeex. Gis nga audit yi ñuy wax ci maire yi, nañ ci boole waale audit état civil. Tey bu ñu defoon benn appel pour def recensement ci ñaata sénégalais ñoo dem ci fu ñu juddoo woon ci seen registre bëggaat kayitu juddu, mënuñu ko am, kenn xamul lu mu toll.
Seen tur nekkatu fa.
Seen tur nekkatu fa. Kan moo osé jaay nationalité? Am ay nit yu xëccoo. Et gis nga état bi war na ci taxaw bu baax a baax a baax. Gis nga booy seetaan guddi TikTok, am na ay xeetu live yu ñuy def. Gis nga am na yoo xam muñ ci gaawul jël seen ay responsabilité en tant que nguur, billaahi fa mu jëmee Sénégal baaxul, fu mu jëmee nit ñi baaxul. Un jour viendra dina mus a dégénérer te kenn ñaanu ko Yàlla, parce que am réew mënoo fexe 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 ba gën faa xej ñi fa dëkk. Gis nga yu mel nii xewoon na fi Arabie Saoudite ay 1980. Nga xam ni dafa am benn espace bu ñu joxoon waa Nigéria, ñu dëkk fa, am fa sañ-sañu di fa exploiter seen activité commerciale. Mais y avait une guerre parce que police ñëw pour def benn opération. Opération bi mujj dégénéré. Ñaata nit ñoo ci deewoon, nekk ci biir réew di xeex ak borom réew ba? Loolu moo tax Arabie Saoudite après ci la jël recul. Kenn mënut a fexe ba am nationalité Arabie Saoudite, mënoo fexe ba am ko. Séjour permanent donc lañ lay defal, muy iqaama daa'ima. Mënoo fexe ba am seen nationalité. Te yooyu am na ay kilifa, ay président yoo xam ne defoon nañ ci ay avertissement bu yàgg. Moo tax Tahirou Sarr ak programme bi muy incarné lu ama am solo la. Tey boo demee ci tool yi, étranger yi jël nañu ko. Waaye dama ci interpeller itam ñeneen.
Muy jàmm.
Muy jeunesse sénégalaise. Parce que lu bëree baree baree bare lu ñuy jànkuwanteel, lu bëree bëri lu ñu ay étranger teg, parce que ñoom jeunesse sénégalaise bi ñoo nanguwut a liggéey. Khalifa, je donne un exemple. Yow da nga am sa toolu limon, chaque jour nga witt ci benn saako, mais boo ko wittee da nga ko fay teg. Boo gisee ku la fay sax 100 francs nga jaay ko kilo, wala 150 nga jaay ko kilo. Xale yi sénégalais yi ñoo xam ne dañuy chômer, amuñu liggéey, dañuy romb saako limon yi suba ba ngoon mu yàqu ko nëb. Ñuy tëdd dina law dina ataaya. Benn étranger mooy jël Jakarta dem teg ci benn saako limon, nga jaayee ko ko kilo 100 francs, mu ñëw def ko ay mbuus yu muy jaayee 1000 francs. Te mbuus bi genn wàllu kilo lay doon. Imaginez yow day jënd kilo bi ci yow 100 francs wala 150 francs, kilo boobu noonu da koy dikkal 2000. Bénéfice ñaata la? 1850 la am bénéfice. 1850 ci chaque kilo. Bu jëndee ci yow saako 50 kilos, 1850 multiplié par 50.
Loolu rek xaalis.
Calculé ko par jour ñaata la? Kan moo am salaire boobu fii Sénégal? Ñi ko am dañu am salaire yu baax. Et pourtant étranger bi nga xam moo dawal Jakarta am teg ci saaku limon wuy ma. Fexe na ba nga xamante ni bii buy commencé di distribuer ci ay mbokkam lay distribuer limon, day ñëw jox la ko le lendemain bu la indilaatee nga fay ko. Boo jeexalee woo ko téléphone.
Léegi nag jox gi muy jox sénégalais bi, gis ni mu ngi jox ay mbokkam limon di leen ko lebal. Sénégalais bi soxla limon di ko jaayaat moom itam, ci étranger boobu lay dépendre pour mu indilaatal ko limon. Mu yokk clientèle am. Boobu ana ndawu sénégalais bi mu ngi dawal Jakarta moom di toj ay verre oto pour sàcc li nekk ci biir oto bi. On est responsable de lépp lu ñu arrivé ci tayel. Moo tax nguur lu mu am am pexe, lu mu doon doon jàmbaar. Gis nga ndaw yi composé société bi, bu ñu nanguwut a liggéey, jamais ñu développé, jamais ñu développé, jamais ñu avancé.